Yàlla mën naa dem bis ñu teg ci loxo, ndax yëg-yëg bi nga xam ne yëg nañ ne am na ay jullit yoo xam ne yëg nañ ko te ay taalibe dolli ci tam jaral leen seen waxtu, jaral leen seen bëccëg, seen guddi, lépp lu ñu yëg ne luy defar la ñu génne ko ci mbooloo mi, bañ mbooloo mépp jot ci, leeral leen ko, borom xam-xam yi jàpp ci, lépp lu ñu yaakaar ne ak yàq la ñu génne ko ci mbooloo mi, wan ko, wan leen ko, leeral leen ko bam leer, ñi xamutoon xam, ñi ko xamoon te mu gën a leer seen bopp. Lii de yoon la woo xam ne wii yaakaaru na lool, ndax lu fi manqué woon la nag, lu fi tumuranke woon la, ndax mbir day xew doo xam nu mu demee, doo gis sax ku la ci leeral ba nga mën caa xam dara, ba mu xëy rek këpp sa kaw, doo xam noo koy lijjante. Wante mel na yoon wi nga xam ne dog ngeen ko, mu yoon wu leer wu baax, te borom xam-xam yépp ànd ci ak borom xel yi, ñu bëgg lu baax lépp ànd ci, yoon wi de am na yaakaar lool. Yàlla Yàlla teg ci loxoom ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Te gis naa ne mépp mbir fu mu mas a xew mu ne, saa bu ngeen ci yëkkatee kàddu rek, moom faju ga moom bu dul 100% it dana dem ba xel dal ci, jàpp ne dana sotti. Lu ngeen fi mës a point bu ngeen fi mës a junj rek, point boobu gis nañ ne solution am na ca. Kon nag nam daan demee ca la passé, Yàlla na ko demee ci lii. Mii nag day mbir moo xam ne bii ñëpp a ci war a taxaw, ñëpp a ci war a jàpp, ndax yàq lay doon koo xam ne gii mën naa bañ a feeñ léegi siine, waaye li wér te wóor waxtu muy feeñ, bu feeñee bu boobaa kar ko da daal doon lu jafe, ndax dana fekk ñu jëmbat ko ci boppi xale yi, jëmbat ko ci boppi jigéen ñi. Te saa boo bëggee yàq àdduna nag, yàqal xale yi ak jigéen ñi. Saa boo leen yàqee rek, li nga bëgg a yàq dana daal di yàqu. Ni ki nga xam ne saa boo leen jotee defar leen, li nga bëgg a defar dana defar, kuy bëgg a yàq itam ci ñoom lay jublu. Loolu moo tax tubaab yi bon yii nga xam ne seen àdduna yàqu na te yaakaaruñu àllaaxira dara, ñu fas yéene nag nii seen àdduna yàqoo, ñeneen ci des ñëpp it seen àdduna yàqoo noonu. Ndax mbir mii mbir la moo xam ne waxuma la sax lislaam moom taxul may wax, waaye ak nit dong nangu ko. Kon ki koy tëral xam nga ne bëggul lu baax. Kon nag yow mi nga xam ne yaa tax ñu di ko tëral, war nga koo teel a yëg, war ngaa yeewu, war ngaa ubbi say bët, war a xool jumtukaay boo xam ne bi jàpp nga ne boo ko jëfandikoo loolu dana faju, bul bañ a jëfandikoo jumtukaay boobu ba loolu faju. Ndax boo ko defut dey lam lay jural ëllëg bu keroogee boo koy rëccu dana metti lool, te it boo koy rëccu doo ci mën dara. Ndax lii xalaat bu bon la boo xam ne bii benn bu ko gën bon amut, te bu gën a naqari Yàlla ci lu mel noonu amut. Wante nag dafa am loo xam ne day delluwaat ci ñun jullit yi nag, ndax ñun jullit yi turi jullit lañ yor, melokaani jullit, dañuy jullit di woor, di aj Màkka, di natt asaka, di dem jàkka yi, di dem jumaa yi def ci. Waaye nag saa boo tuddee na leen na lislaam am baat rek, nga daal gis ñoom jullit yi ñooy njëkk a wane, ñooy njëkk a wane ngànt, ñooy njëkk a wane gannaaw. Ndax lii de warta bett kenn de. Man de keroog bi nga xamee ne def nañu référendum bi di ko wate, te ñu dugal ci ay nouveau droit, may ne naa baat bii xamu leen ko de, baat la boo xam ne bii de ay nouveau droit la ñu wax de, te xamu leen droit yi lan la. Kon nag nouveau droit yi nañ ko leeral bala ngeen a wate, bala ngeen ko wate wey na ngeen ko leeral, ndax lii kat lu ne mën na ci juddoo. Te Sëñ Tuubaa am na lu mu leen jàngaloon: xultu waqad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fihlan bi xeyri xilmi hukmi sari fii fa sar nasu dalilun xata'i. Sëñ Tuubaa noonu la ko waxe woon de, nee na ab julit bala ngaa def dara na nga ko natt ba xam lu ci lislaam atte, lu ci atteb sariya nga door koo def. Dafa araam ci yow ngay def loo xamut, te nun lii xamuñ ko. Kon nag buñ ko watee, bañ ko watee nag gis nañ ko daal, nañ naka ñu dox tuuti rek daal di nga daal di gis ñu daal tàmbali tëral li ñuy tëral. Ndax ministère bi ko yoree, xam nga ne gone lañ daan wax ak jigéen rek, waaye buñ ci doolee saar baat boobu, baatu ñetteel boobu fu mu jóge, ah Yàlla góor ak jigéen la bind, saar mooy lan? Xam nañ ne loolu lañ bëgg a jubal, moom lañ dëxëñ ci biir. Ndax nag ñoom li ñuy def mooy dañuy copie rek ci France. Fu France toll rek ñu copie, duñ xool sax ba xam lii dëppoon ak suñuy jikko, ndax lii dëppoon ak suñuy diine, bàyyuñ ci xel. Te ministère bi ñu ko jox, walaay maa ngi koy woo, maa ngi koy woo ci Yàlla, xamal ko ne ko ministère bii nga yor ab diir bu néew lay yor lay doon, nga bàyyi ministère bi diir bu néew, nga bàyyi àdduna, bàyyi fi nag loo xam ne bii nag yaa ko def muy lu bon loo xam ne bii dañ koy jëfandikoo, mu di la fekk fa nga nekk si biir bàmmeel, boo taxawee ci kanam Yàlla loo koy wax. Ndiggante sii ngay nekk ministre ak ndiggante bii nga nekk yow président, diggante bii ngay nekk ab député di wate loi yi, diggante bu gàtt lay doon. Nga def ko ba noppi nag faatu bàyyi ko fi, doomu aadama yi di ko jëfandikoo muy ab sawaan mu di la fekk fa nga nekk ci ëllëg. Loolu day mat naa bàyyi xel bu baax, ndax ñi ko fi defoon de, mboolem ñi fi wate woon ay loi yu mel noonu de, loi yaa ngi nii ñu di ko nettali ba léegi, faatu nañ bu yàgg bañ denc leen, mais loi yaa ngi dox.
Kon nag lu ca baaxoon daañ ca jot, lu ci botoon dana leen fekk foofu. Kon maa ngi leen di woo yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci gouvernement bi ak fu ngeen fi mën a nekkee, ngeen xam ne di as ndiir ngeen fi def. Ndiir soosu nag bëgg ak pal wala bëgg waaw góor wala bëgg ay intérêt boom la tax mukk nga fab askan wi julli yi sóob leen ci loo xam ne boo léegi si biir seen diine da ci yàqoo, seen àdduna yàqoo ci, ba àllaaxira seen àllaaxira yàqoo ci, te it la cay bàkkaar yéen a koy séddoo ndax yaa tëral yoon woowu. Kon nañ ci bàyyiwaat xel jullit yi, nañ am fayda nag ñoom itam, xam ne lii leen dal ñoo ko teg seen bopp, ndax liñ ko tege seen bopp mooy waxtu wu nekk da ngay dégg naan na sëriñ si wax, na kii wax, na kilifa yi wax, na nga ma koy wax, te saa buñ nee nañ delluwaat ci laïcité bii nga maanaam delluwaat ci dustuur bi, sart réew mi, xoolaat ko, la nga xam ne 1960 ba léegi mi ngi dox, mu di éliminer jullit yi, di leen gaañ, di leen tuutal, di leen delloo gannaaw, muy dox ba léegi. Saa bu ñu ko bëggee laal jullit yi ñooy bañ, ndax ñoo ko wate, ñoo koy wate, sart yi ñu fay wate, loi yi jullit yi ñoo koy wate. Ñooñu nag wax dëgg Yàlla bu ñooñu koo di jooy itam dalay jaaxal, ndax nag ginnaaw ñi koy wate ay jullit lañ, kenn amu fa kenn ku dul ab jullit, ñoo koy watee, ñooy wate lépp ba lii mën a am. Kon nag nañ xoolaat seen bopp bu baax a baax, xam ne lii de mbir la moo xam ne bàyyiwuñ ci xel, bëgg pal nag war leen a joo ci lii, ndax mbir la moo xam ne bii de day dem ba àllaaxira, ndax nag tëral fi yoon woo xam ne yoon wu bon la, doomu aadama nga sóob leen ci ba mënatuñ caa génn, nga faatu wacci leen fi, wala ñu faatu jiitu la di la fa xaar, nga fekk leen fa kanam Yàlla. Boo demee ana looy wax, ana looy wax Yàlla? Sa nguur si, nguur si ngay nguuru képp, ndiir su gàtt sii jar na ci yow nga sacrificer doomu aadama yépp dugal leen ci lu bon lii. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Te kilifa yi mën nañoo wax sax, waaye seen wax waxi ñaan dong lay doon, ndax li yëf yi ay texte la, ay loi la. Loi yi dafa am fu ñu koy tëggee. Fa ñuy tëggee loi yi mooy assemblée nationale. Lu tee ñu taxaw ci nag assemblée bii ñu tas ko, xoolaat loi yi, tëralaat ko. Ndax moom assemblée bii loi yi ñuy tëral ndax dafa nekk mu xaddas loo xam ne lii moom sëñ bi kenn sañu koo laal, te alxuraan mi nga xam ne ma nga bàyyi koo ci Yàlla ñu mën koo teg fee duñ ko gestu. Ñoom seen loi yi ñuy tëral daal kenn waru koo laal, kenn waru koo tudd. Ah, te ñoom li ñuy tëral dëppawut ak lislaam, dëppawut sax ak nite. Du ñu taxaw nag léegi xoolaat assemblée bi nga xam ne fi la ñuy tëggi loi yi ba lii mën a am, ndax itam loi yi bu ñu ko tëralutoon exécutif bi du ci man dara, du ci am benn sañ-sañ mbaa bu ko laalee ñu dal ci kawam. Waaye buñ seetaanee nag bañ tëral loi yi, ña koy tëral xamuñ ci diina dara, bëgguñ diina, ñi koy tëral sax xamuñ li ñuy def. Ñoom seenu nguur rek la ñuy seet, maanaam ndiir si nguuru jaral leen yàq àdduna ba àdduna jeex, ñoom dara nekkalu leen ci. Su boobaa nag kilifa yi liñ man mooy fexe nag taxaw assemblée bi ñu xoolaat ko nag, laïcité bi nga xam ne moo gàllankoor jullit yi ñu tegg ko tegu. Laïcité mooy lan? Luñ ko taq di si nii ba mel ne maanaam dafa ba lu jóge fa Yàlla, li ay nit a ko tëraloon, te ñi ko tëraloon maanaam jubluwuñ ci woon dara lu may éliminer diine ji ba du am baat rek. Léegi nag buñ demee baa gën a xam ko bu leer, duñ taxaw ci nag jéem a dindi lii, teggi ko ba nga xam ne bii nag lépp lu ñuy def lu nekk dañuy am ay loi yu leer yuñ ko teg yoo xam ne bii dañ ciy mën a taxaw ba kenn du ko mën a jalgati. Waaye fekkee ci ñaan dong la, boo leen ñaanee bu leen neexee lànk, loo doon doon kilifa, lu ñu lay defal ak may lañ koy tuddee. Te nag ma gis ne tappale weesuwut yow booy wate soo amee 51%, ña ngay wateel ñépp lañ amoon da nga ko yóbbaale, yow doon buur. Waa jullit yi ñoom mën a am 95%, nga ne leen nag 5% yii fi tax yii fi des moo tax yéen mënu leen a am baat, ba noppi ñu bàyyi ko ci noonu di continuer. 5% yooyu moo ñu tee am baat, te yow boo ëppalee woon kee 1% virgule nangam sax, boo ko ëppalee woon maanaam ñu ne la yaa gañe, nga kon ni yor sa nguur. Kon nag jullit yi ñoo war a xoolaat seen bopp, xam ne lii la koy dindi du ay xuloo xeex, mooy la koy dindi mooy dem ca fa ñuy tëggee luwaaye, fa ñuy tëggee luwaaye nga fexe ba nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa. Moom du jàgg ne sëriñ moo fay nekk, waaye bala ñuy falati député nii ñuy fali député yi la ñuy njëkk a xeex ak ñoom. Maanaam benn liste boo xam ne bii da yaay fal député yi dootu am, nit ñi ñooy falal seen bopp seen député. Député yi nekk foofee, benn parti politique du leen mënal dara ba di leen di jënd mbaa mu leen di ger mbaa mu leen di jaarale fu ko neexut. Tey jii bépp proposition boo xam ne daa jóge ci gouvernement bi buy agsi dañ koy jàllale, parce que ña fa nekk seen liste bi moo leen fa yóbbu. Loolu nag la ñu war a dindi ba nga xam ne député bi buñ koy tànn dana doon koo xam ne kii dëkk bañ koy tànn ñëpp dañ xam ne mérité na lii, te dëkk baa koy tànnal seen bopp mu dem ci assemblée nationale. Suñ fa indee loi boo xam ne bii loi bi day gaañ diine, Balaa def dara dana dellu waxtaan ak waa réewam, dana dem waxtaan ak kilifaam. Su fekkee waru koo jàllale, mu lànk ni bii du fi jàlle. Su boobaa itam ku ko mën a mere doo ko mënal dara. Waaye bu fekkee ne nii lañ ko bàyyi de, li coow li bari bari, lu ñu bëgg a tëral lu ne ci ay tappale lañ koy tëral, wate la ñu ab référendum dëgëñ ci biir yoo xam duñ ko xam. Bu ëllëgee ki si biir nag, bu ñu indee kii nag, coow ne coow bay. Waaye lii waajaloon nañ ko bu yàgg, bàyyi woon nañ ci xel. Moo tax tey gis nga ko, bàyyil tuuti ko amati dante ba nga am permis, saar boobu lañ cey def de ci wax góor mbaa jigéen sax. Saar mooy lan? Xam nga mooy tappale, mooy tappale. Adduna moom góor ak jigéen a fi nekk, góor ak jigéen a fi nekk, amuñ ñetteel. Kon nag am na loolu bu ñu ko bëggee tëral, jullit yi bu ñu bëggee maanaam am baat ak kattan ba mën koy dindi, assemblée bi la ñuy xoolaat ni ñu koy tëralee, xool ña fay nekkal réew mi. Te réew mi moom buñ leen fa nekkalee rek nekkal fi diine ji, ndax l'islam moom diine lañ ko mooñaalee, diine lañ ko mooñaale. Boo demee ci Assemblée nationale, maanaam ña fa dut ay jullit ñu néew lay doon, ñu néew lay doon, ña fa nekk ëpp ay jullit lañ. Te loi bu ñu fi tëral, ñoom ñoo ko wate, loi bi jàll ba tax exécutif man koo jël ba di ko doxal te duñ ci ragal kenn. Loolu nag sëriñ si dañ ciy taxaw, waaye réew mépp nag dañ ciy taxaw, xam ne soppi yëf yi dafa jot. Waaye nag toog nii rek, saa bu ñu xëyee rek andi la loi bu bees, bu ñu waxee rek nga ne nañ ñaan gouvernement bi, ñaan googu moo war a dakk. Yow ye mbooloo mi, jullit yee leen moom, jullit yee leen moom. Te it bëgg nañ lislaam, dañ koo xamut. Fi mu ne am na ñoo xam ne dañoo ragal lislaam ba buñ ko waxee seen xel xemu jëmut ci fenn lu may naan dañuy rey nit rek, dañuy dagg loxo ak dañuy def nangam ak nangam. Déedéet, gis nga jikko yu bon yooyu nga xam ne moo yàq àdduna, jikko yooyu la lislaam di fexe ba yooyu du am. Gis nga fi mu ne lislaam bu tëralee lim tëral, maanaam kenn du am loo cay xebet. Fi mu ne buñ ne woon ku sàcc dañuy dagg sa loxo, duñ fi dagg loxo kenn. Bu dee woon ku njaalo dañ lay rey, duñ fi rey kenn. Yi ngay gis yëpp muy am, dafa fekk ne amuñ lu ñuy ragal lu ne seen kanam dong. Waaye lislaam moo ne ci réew mi, nit ñi bëgg nañ lu baax, at nañ cee sonn. Waaye di ñàkk giñ ko ñàkk xam moo tax tubaab yi ak tubaab yi ñuul yii nag profité ci, maanaam di ragalloo nit ñi, di leen daanloo seen diine ji. Te bu ñu leen daanloo seen diine ji ba noppi, bu doon ak mbëpp la, bu fekkee lislaam daf leen a jàpp, dañ leen di teqat ci ba noppi, mbëppaat leen nag yeneen mbëpp gu gën a rëyoo, gu gën a metti. Ñi ngi nii nekk seen kaw di nguuru, lu leen neex def te kenn mënu ci dara. Buñ tëralee loi, ñu yuuxu coow coow coow, dañuy bàyyi bam noonu rek. Gis nga ko, code de la famille bi ñu ko fi tëralee, gis nga ko, coow li kilifa yëpp wax nañ ci, waaye du tee dañoo dem a dem ba yàgg ñu jékki-jékki dugal ko ci biir rek. Nga xam ne yow boo nekk ci administration bi, am na loolu boo ko bëggee fokk da nga tënku ci code de la famille te doo ci man dara. Léetam noonu lañ koy doxalee. Fi mu ne dañuy jaar ci pexe yoo xam ne yi bu nit ñi coowee ñu daan ne cell, waaye dañ koy dugal ci façon boo xam ne façon bi doo ci man dara, ndax am na loolu mënoo koo ñàkk, te boo ko bëggee bala nga caa jot da nga dem ci ñoom, te boo demee ci ñoom ñu proposé seen loolu, te boo ko nanguwul la ngay bëgg doo ko am, te mënoo ko ñàkk, nga daal di nangu loola. Su ko defee da nga koy nangu ci biir, yow mi koy nangu sax doo ko yëg, doo yëg ne sax nangu nga loolu. Loolu nag na ci julli yëpp xalaataat ci kilifa yi, dajalewaat waxtaan, xoolaat ne réew mi dañoo war a tëggaat dustuur bi, xam ne teguwut ci yoon. Dustuur bi yëpp boo ko toppee ba mu jeex, li muy tekki mooy xeex lislaam dong, xeex lislaam dong, fexe ba lislaam daal du jege fenn. Loolu moo tax laïcité bi, gis nga kii fi nekk nii, lam naroon mooy def ko taqdis ba kenn dootu ko laalati. Nit ñee lànk rek, waaye fi ne dafa bëggoon laïcité bi kenn du ko laal. Abdoulaye Wade mi ne woon da koy dindi, jullit yee taxaw xaacu yuuxu ne ko doo ko fi dindee. Waaw, loolu nag loo ko mën a tuddee nag? Tey it buñ tëralee loi bu la neexul nga yuuxu naan lislaam nii. Gis nga yëf yi daal, buñ bëggee mu jag, suñ diine ji daf ñuy jaral kilifa yi taxaw ci bopp bi, nu ànd ak ñoom. Bépp loi boo xam dañ ko fi tëral, muy loi boo xam day gaañ diine, ñu ne na dañ. Képp koy campagne, boo diggee ci kër ak diine, ñu wan la loi yi ñu soxla, ne la bi bii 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 na dañ, defal bii, defal bii, defal bi, boo ko defee ñu wateel la. Amul nëbbutu, amul dara. Waaye sori gii ñu leen sori, sib leen xe ba seexlu leen ba bàyyee leen ak yëf yi, ñoom it ñu tëral seen loi mbëpp tegaat ko ci suñu kaw, di ñu womat te duñ ci man dara. Lii ab tàmbali dong la, gis nga, ab tàmbali dong la de. Buñ bàyyee mu wéy de, ni nga wóor ne loo fi xamoon muy ay valeur ak ay jikko ak loo xam lislaam da ko santaane woon, li wér la woon, dañ fi tëral loi yoo xam dañ ko tebbi te doo ci man dara. Su boobaa nag buñ fi nekk di soo ko wax, nañ xam ne ñu na ndax yëf yi nag bàyyi ko wut ci Yàlla, ay nit a ko tëral, te ñi ko tëral xamuñ diine, xamuñ Yàlla, xamuñ sax seen bopp, xamuñ sax liñ bëgg. Ndax buñ xamoon liñ bëgg, dañuy xam ne dundu nit ki lu gàtt la. Nii dundu nit gi gàttee nag, su ci boolee nag di tëral fii ay loi yoo xam ne loi yi mën naa dem ay téeméeri at, muy loi yu bon, mu dugg ci biir bàmmeel, loolee di ko fa fekk ba yowmal xiyaam, ñu dekkil ko ci kanam Yàlla ak yonent bi, ñu laaj ko mu ne lii maa ko tëraloon. Loolu bu ñu xamoon seen bopp, mbaa ñu xam dara, duñ ko def. Waaye fi ne seen nguur gii ñu nekk, li muy gàtt gàtt, jaral na leen sacrifice doomi aadama yépp, yàq seen àdduna, yàq seen alaxira, te bu ëllëgee ñu wàcc fii nekk di rombanteeg nit ñi, wala ñu faatu ñu denc leen suuf si. Am na ñu ko defoon, faatu nañ ba denc lañ leen suuf si, waaye lañ fi defoon mi ngi fi nekk di leen fekk ci biir seen biir bàmmeel. Kon kilifa yi nañ taxawaat diini jii, buñ bëggee daal mooy ñoŋ te caaxaan baaxut.
Mooy kilifa yi nañu daje, nañu daje, xam ne ñoo bokk diine ji, ñoo bokk réew mi, mënuñoo tàggalikoo, te lu ci dal kenn dal ka ca des. Suñ àndandoo nekk benn te kenn bañ cee wane leen lu ci bokkul de, kenn ku nekk daraja jële Yàlla jox ñu jox la ko, ñu daje waxtaan, tëral li ñuy tëral. Mbooloo mi moom li wér te wóor, coow li muy bari bari, sëriñ si lañ yaakaar. Koo ci dégg ma naan sëriñ si dañoo war a noppi, problème daa amul rek, waaye problème amee ñooy sëriñ si dañoo war a wax. Ginnaaw sëriñ si dañoo war a wax nag, te xam nañ lu ñuy wax, te mën nañoo wax, te am na ñu waxal, nañ wax ak ñooñu, wax leen li ñu war a wax. Bu ko defee ñu jàkkaarloo nguur gii, dustuur bi ñu sensé ko, loi yi nga xam ne baaxut yépp ñu dindi ko ba mu set wicc. Bu ko defee ñu am seen conseil supérieur de l'islam, lépp loo xam ne ñu ngi koy tëral te ñu mën koo xam. Na tubaab bi li ñu doon bon bon teewutoon, maanaam ay conseil dañ fee nekkoon ci islam, ay xaad yi lépp a fi nekkoon, maanaam ci tribunal yi. Tubaab yi ñuul yi bi ñu ñëwee lañ dindi lépp, lañ dindi lépp la fi tubaab yi nangoo ko ñëw, nangootuñ ci dara, mayuñ diine ji dara. Diine ji nag ginnaaw nag ñoo ëpp doole, ñooy majorité bi, ñooy li fi nekk ñooma. Su fekkee li ñu wax dëgg la, su fekkee li ñu wax ne ay jullit lañ dëgg lañ, ndax laaj boobu xam ngeen waxoon ngeen ko ci gannaaw de, waaye bu fekkee li ñu wax dëgg la, lépp lu ñu fi tëral bu ñu neexul ñu tebbi ko, bu ñu neexul ñu tebbi ko. Suñ ko tebbi wu dañ ca ànd, dañ ca ànd, waaye doole jàng fi, xam-xam baa ngi fi, man-man baa ngi fi, bëgg-bëgg baa ngi fi. Kon nag bu ñu àndandoo man ko nekk ci gannaaw kilifa yi, ñu fas yéene ñu changé dustuur bi, yii fi am ni dootu fi maanaam. Loolu nag bu mënta am suñ xaman xamal na dañuy sonal suñu bopp rek. Waaye gis nga ñii ay tubaab yu ñuul lañ yoo xam ne yii maanaam tubaab yi sax a leen gën a yeew, ndax tubaab yi xool dañ xool seeni intérêt. Ñoom dem nañoo dem ba xam ne mënatuñoo dem, jëmuñu fenn, ñu ne nañ yàq àdduna door a dem. Yow mi nga xam ne yaa ngi dese say valeur, doo ko conservé, jëm koo téye, wala lu may nga ànd ak ñoom fas yéene yàqu na ñooña yàqoo, yàq diine ji ba ëllëg si biir nga di ko layoog Yàlla. Loolu daal lu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon noo ngi ciy woo ñëpp, gouvernement bi tàmbale ci Macky Sall ak ay ministère am, assemblée nationale bi ak attekat yi. Maa ngi leen di woo ñu ragal Yàlla. Nañ xam ne lii as ndiir su gàtt la, su gàtt soo xam ne si da nga daal di folliku mbaa nga faatu. Loo ci def lu nekk nag te fekk nag yaa fi tëraloon yoon yu bon yii, dalay boo dee dund daf lay travailler di topp sa damir doo tranquille mukk mukk, sa damir doo tranquille mukk. Booy faatu nag moom lay gën a metti, mu wóor ne yaa ngi jublu Yàlla, te mu wóor ko ne diineem ji ci ñi ko yàqoon yàq ci doole jim la joxoon ak baat bi mu la joxoon ci nga yàqe diineem ji ba noppi nar koo wuy ji moom Yàlla bu ëllëgee. Booy jublu ci moom dana metti. Sukuraat su metti soo gis ku ne kay dem daa wóolu wut fa mu jëm rek, daa wóolu wut fa mu jëm rek. Am na loo xam ne ku def ci àdduna booy faatu sa sukuraat dana metti. Te it ku lay denc ku nekk ci tiitaange lay nekk, ci tiitaange lay nekk, ndax koo xam ne boo juddee lislaam a fay ñëw njëkk. Ndax waxuma la lislaam bala ngaa judd sax, kenn ku nekk way jur wala jur, lislaam a fexe ba mu dagan sa waajur. Ba nga juddoo lislaam a ñëw wutalaw tur, lislaam a ñëw taxawu la ba jàngal la lu ñuy jaamoo Yàlla ba lépp àgg, nga nekk ci àdduna ba jóge fi, lislaam boo nee faatu na ñëpp génne seen loxo, lislaam mooy ñëw taxawu la, sang la, sang la, jullee la, denc la, lislaam dellusiwaat sa kër, miraas la, teg lépp, teg lépp taxaw ci kanam, ci gannaaw Yàlla, naan ko innahu abduka wabnu abdika wabnu abatika kaanat yashhadu an la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa anta ahlamu bi allahumma in kaana muhsinan fa fi ihsani wa in kaana musian fa tajawaz an sayyiati. Nga xam ne day mel ni avocat boo xam ne dafa sol robam taxaw di layal kii, naan ko Yàlla kii ku baax la, kii nangam la, kii nangam la, te Yàlla la gën a xam lépp, Yàlla la gën a xam lépp, ndax mi ngi ko boole ay malaakaam ak nga xam-xamu boppam bi, li ngay wax Yàlla moo la ko gën a xam. Kon nag fexe ba ki lay jullee lu mu wax lu nekk malaaka yi weddi ko, Yàlla weddi ko, loolu nag dara jëru ko, te loolu nit ko koy teg boppam. Kon noo ngi ñaan Macky Sall, ay ministre am, assemblée bi, àttekat yi, nañ nekk ay julit tey pratiquer l'islam, te moytu xam ne lii as ndiir su gàtt la soo xam du yàgg dara, doole joo xam ne Yàlla da koo jox ci nguuram képp. Te innahu malikul mulk la tuutil mulka man tasaa wa tanzi'ul mulka man tasaa wa tu'izzu man tasaa wa tuzillu man tasaa bi yadil xayr innahu ala kulli shay'in Qadir. Bis lay xëy rek nocci ko, nocci nguur gi, benn nga faatu ñu suul la, wala mu nocci nguur gi nga nekk fii doxaat ci kaw suuf. Te mboolem ñi fi nekkoon dey nga xam ne ay président lañ te faatuwuñ, koo ci xam ni kii defoon nga safaan bu mel noonu, safaan baa ngi sa bopp bi di la travailler, loo mën a wax munoo fexe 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 ba fàtte ko. Am na lu bon loo xam ne kenn du ko tëral ba noppi di ko fàtte. Kon nag dellu siwaat leen, xam ne ay jullit ngeen, yéen a ko tànn, yéen a tànn lislaam, kenn forcé wu leen ci. Kon nag dafa am yoo xam ne bii boo ko dee def day mel ne da ngaa joxe bopp roccu lamiñ. Lii nag dara jaru ko, te yow mal xam day ñëw de te soriwul, te bu keroogee day kenn ku ci nekk day da nga taxaw ci kaw kanam Yàlla ba mel ne yow rek Yàlla la Yàlla mës a bind kenn ku nekk. Bu keroogee nag war ngaa xalaat nag looy wax ak Yàlla, ndax xanaa doo fa dem naan ko jullit yi nekkoon Sénégal, nguur ga nga ma joxoon ca laa fexe woon ba soppi seen diine ji ba kenn mënatu jaamu Yàlla, ca laa yàqe woon nit ñi, ñii ma def leen ay ngóor jigéen, ñii ma def ay lesbienne, ñii ma def leen ay lu kenn xamul, ba tey ji réew ma yàqu na, lislaam yàqu na, maa ko defoon. Xanaa ñëwee woo dem ci kanam Yàlla di wax loolu de, te ku ko def ku ne da nga ko wax ci kanam Yàlla. Kon nag Nañ dellusiwaat, jullit yi nañ man ko waat, kilifa yi nañ dajawaat, waxtaanaat seen du sun dustuur bi, ñu seet nu ñu ko réglé, li ci nekk ci ay loi yu bon ñu dindi ko sànni ko ci àll ba, seet loi yu baax yi ñu bëgg ñu teg ko fi, ndax noo moom yëf yi, ñoom moomuñ ko, dañ ko fee fekk nii rek, ña ko fi tëraloon tam ay tubaab yu ñuul dong lañ, gëmuñ Yàlla, xamuñ sax lu Yàlla, jéemuñ ko ci boole. Kon nag ginnaaw dañoo fas yéene dund ñoom seen dund gi, Yàlla du ci am ba waat, du ci am baat, te nu tam ñu fas yéene dund dund goo xam ne suñ lépp Yàllaa koy am, Yàllaa koy moom. Kon nag sunu diggante wërta mën a leere noonu, fokk danañ daje waxtaan, xool loi yi, xool li nga xam ne teguwut ci yoon ñu teggi ko, bu ko defee boo ëllëgee ci biir ñu am jàmm. Noo ngi nuyu ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp. Sunu xol dafa tàng jër moo tax nuy waxee nii, ndax mbir mi dafa mën a saafaroo bu baax a baax te yomb, ndax itam nag mbooloo moo xam ne bii nee ñu réew mi yëpp 95% yaa ko moom, te sax ëpp na ko, 5% tax ñu éliminer la ba yow mënoo tekki dara, teg fii laïcité bi ba nga xam ne dañ laa gàllankoor, yow mënoo tëral dara, tëral seen loi di ko jaarale sa kaw te mënoo ci dara. Lu xew rek dañ naan na sëriñ si wax, te sëriñ si ñaan dong lañ mën, te bu ñaanee du leen may. Lii daal moom lu mat a xoolaat la. Jullit yi nañ dellu si waat seen bopp, xam ne ñoo tànn lislaam. Ku tànn lislaam nag, li lislaam soxla da nga man ko, da nga ko war a def. Tànn lislaam ba noppi nag, bu lislaam soxlaa nga wan ko gannaaw, nekk ci leneen, loolu ak naa fekk lay jur. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Ngeen jot suñu vidéo nag, fa leen toll ngeen abonné fii si TV Fallou ngir mën a jot mboolem vidéo xam dugal nañ ko, te bu leen fàtte ba tous cloche notification, mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen gis ko.
TV Fall,